Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Diba, ministre finance ak budget, rapport yi ñu ko doon laaj wax na leen tere génn ba wax kañ la koy génn. Soleil national nañu ci communiqué bu ñu génnee démb ci la waa ministère leerale ne ay coppite yu ñu doon indi ci ni doon doxalee moo indi li tax ba yëf yi yéex a génn, mu di rapport trimestriel d'exécution budgétaire. Waaye altine jii di ñëw yemuk 23 ci weeru juin daañu génne rapport yi. Point actu dellu si ak ñun ba duñuy wax ci xëtamu njëkk ne 23 ci weeru juin mooy date bi Diba joxe ci ne ci la ñuy génnee rapport yi. Birahim Seck bu Forum Civil li mu jàpp journal bi nee nañu mooy retard yi dafay jur ay soupçon ci transparence budgétaire gi ñuy séntu ci ñu yore koppari réew mi. L'Observateur nañu lay yu ministère finance ak budget joxe ngir wax li indi yeex a publier rapport gi, justification yi daanaka saafara sudul jàngoro, ndax dafa indi coow ci leeraange gi ñuy séntu ci budget bu réew mi. Pape Malick Ndour di ñu wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne lii lépp li ko waral mooy administration bu yeex ak administration buy doxe doxi ne kàkkatar. Li waa ministère des finances wax, Pape Malick Ndour nee nañu mooy du lenn lu dul ngir joyandi ay chiffres, dañoo soxla 5 weer. Feneen fu Les Échos gis ak làmbaatu mooy ci Assemblée nationale. Nee nañu ay fan moo des suñu digg session budgétaire bi, te ba léegi député yi ko war a càmbar xamuñu fan la ñuy taxaw. Li ñu naan loi des finances rectificative ak li ñu naan débat d'orientation budgétaire, journal bi nañu bureau bi adopté nañ yëpp, waaye ba tey conférence des présidents jàppaguñu benn date. Date yi ñu jàppagum, Les Échos nee nañu mooy date yi ñu war a daje ngir càmbar règlement intérieur Assemblée nationale. Walf Quotidien xëy di ñu xamal fan ak nan la ñu doxalee fonds yu bari yi ñu dégg na gouvernement bu Sénégal mi ngi leen di lever. Journal bi jox kàddu gi Guy Silva Thiam, dib expert financier, mu leen di xamal ne sébbu yu bari yi tàkk ci réew mi ci la gouvernement bi di nekk ngir seet nu mu leen fay. Ci jamono jooju journal Tribune mi ngi ñuy wax ne nawet bi teru na te ba léegi baykat yi gisaguñu seen wu jiw, donte sax ñoo ngi séddale jiw yi, waaye jiw yi yeggagul ci Sénégal gi yëpp. Doomi Sénégal yi góorgóorlu woon ba demoon États-Unis ngir doon wut teraanga, Le Quotidien nee nañu ñu bari ci ñoom seen yaakaar tas na, ndax ñoo ngi leen di rungu di leen delloosi ci réew mi ci lu kenn yëgul. Ña fa des jamono ji ñu bari ci ñoom, journal bi nee nañu ci tiitaange ca la ñu nekk. Gaal gi doon dem Espagne te mujj suux ci waaxi Mburi ba lu mat 30 nit ñàkkoon ci seen bakkan, waa ji tëggoon gaal gi di Cheikh Sall, ñu gën koo xam ci turu Saf, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne justice daan na ko ay daan yu saf-sap, 7 ati kaso la ñu ko daan. Source ñu démb la àtte bi daan 7 ati kaso ngir Cheikh Sall, capitaine u gaal gi Mouhamadou Thiaw mi joxoon carburant bi, moom ak ki mu àndaloon ci liggéey bi, ku ci nekk ci ñoom jër nga 2 ati kaso. Ñu des ba tey ci mbiri justice ak journal Libération mi xëy di ñu wax ne coowal palais de justice bu Pikine Guédiawaye bi moo waral kii di Mame Boye Diao, ancien directeur général des domaines, Abdoulaye Sy, ancien DAGE bu ministère de la justice, Daouda Diallo, ancien chef bureau des domaines, ñoom ñëpp juge bi takkal na leen ay bracelet électronique. Kii di Mamadou Gueye, juge bi teg na ko ab mandat d'amener, ndax nee nañu nekkul ci réew mi, moo waral juge bi joxe ndigal ngir fu ñu ko gis nañu ko indi.
Soumari.com.